Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci képp koo xam ne Yàlla dafa dogal mu xëye këram te yaakaar lu mu mën a am ba delluwaat ci këram, moo xam jaaykat la, moo xam dafay uti lu mu def, xatta mu nekk manee bar di uti lu mu daane dooleem, su mënee baat yi di ko wax laata moo génn këram benn yoon, sunu borom dina ko jàpp ndalal li muy sàkku. Haj Babacar, baat yi mooy: allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu laa yamlikuha illa anta, fa innahu laa yamlikuha illa anta. Mu wax ko génn dem, sunu boroom mën na ko orienté ba fa mu koy mën a jote, mu jot ko ca dara du ñaaw, ndax boppam la dénk boroomam. Allahuma inni asaluka min fadlika wa rahmatika fa innahu laa yamlikuha illa anta.
Oustaz Babacar, jërëjëf.